Dañuy àndal waxtaan bi xumb na ci plateau bi fii daal, waruñu ñoo dugalal dara ndax buñ ko defee rek ñëpp ku nekk tas dem sa côté. Donc Alfi la ñuy àndal mu defaral ñu clafoutis aux pommes.
Clafoutis aux pommes, Bijou, boo xamante ne defar naa ko ba pare, parce que quand même dama soxla woon temps de cuisson boo xamante ne dafa toll ci 30 jàpp 40 minutes. Mais gis nañ ci suba bi ma ñëwee ak beurre Sofia, amoon naa fi lu toll ci 6 pommes, maanaam pommes yi nga xamante ne moom bëri na ci marché bi, foo dem di nga ko fa fekk. Donc jël nañu lu toll ci 2 kuddu beurre Sofia, donc xolli sunu ay pommes, jël casserole bi, def ci pommes yi nga xamante ni dañu dindi xolit bi, dindi pédoncule bi ci biir. Donc saaf ko, maanaam togg ko ba mu genre ba mu ñu jox ñu genre compote, maanaam nekk ci diggante ñor ak ñorul. Ñu génnee ko nag, may ko temps mu sedd. Donc bi ñu koy togg tam def nañ ci suukar bu mokk ak sucre vanille, donc may ko temps pour mu ñor. Donc jël nañ tam lu toll ci 6 kuddu yu mag farine wala fécule de maïs, def ko sunu saladier bi, def ci 6 nen, mélangé ko, def ci benn brique crème fraîche. Donc bi ñu ko mélangé itam, def nañ ci meew Sofia bi nga xamante ne moom tam dafay andi benn goût bu assez particulier ci sunu ay togg. Donc bi ñu jëlee pâte boobu nga xamante ne dañ ko mélangé ba mu lay xaw a jox pâte crêpe, ñu jël compote bi nga xamante ne moom la ñu toggoon ci pomme bi, def ko ci biir. Donc mélangé ko, def ko ci moule bi nga xamante ne moom laa am ni ci four bi, Bijou, pour mën ko may temps mu ñor. Donc xam naa juste le temps que Mouhamed Ndiaye di préparer revue de presse bi, dina fekk mu ñor, parce que nii nii rebord yi jàpp na, mais ci digg bi rek moo des. Donc waaw, moo dese ñor, comme ça ñu mën ko déguster. Donc nekk na ay recettes yoo xamante ne c'est très facile à réaliser pour andi beneen idée boo xamante ne mën nañu consommer ay pommes, mën ko desseroo, Bijou. Donc dañuy bàyyi Mouhamed ñëw rek, ñu yàq ko, wan nit ñi plat fini bi.
Yow yaa yor conducteur bi.
Ah.
Nga ne Mouhamed tey ñëw.
Non, dañuy bàyyi bu Mouhamed, non, bu Mouhamed pare, le temps que muy ñor. Pour te dire fin wu émission bi dina fekk mu ñor, parce que dina fekk mu am 30 minutes ci four bi pour ñu mën ko déguster en privé.
Merci beaucoup Alfie pour sa recette bi nekk clafoutis aux pommes. Donc mun ngeen xooraat naka lañ koy toggee ci replay bi YouTube/TFM. Balaa Mohamed Ndiaye di ñëw, moom la ñuy clôturer.